Ak foo jaar ci lu gaaw rek.
Voilà, Cheikh Ahmed, man maa ngi nuyu ñi ma fi fekk ñëpp. Di ziar, di kontaan ci invitation bi bu baax aussi. Donc maman moom ngi juddoo Dakar. Waaw, maa ngi juddoo Dakar ak Medina. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee.
Mais xanaa danga daan dem daara léegi léegi ci koñ beeg yooyu?
Dama daan.
Di nga daan dem daara jàngi, di nga daan jàngi daara?
Si, dama daan jàngi école, si.
Mais daara ji dafa mel ni fàtte nga loo fa jàngoon de, maman.
Non, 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 même pas.
Ok, mais école dem nga, jàngum géwél nga ko def wala jàngu nandite?
Daan naa jàngi de, Cheikh Ahmed.
Mais fan nga yem ci jàng?
Troisième.
Troisième mooy ban? Am nga BFEM?
BFEM, non, non.
Mooy jàngu géwél rek nga ko def quoi.
Jàngi géwél waa, gis nga.
Ma joojo ñi ngi mooy sa bàjjen wala?
Waaw, ma joojo, waaw.
Ndeysaan, famille bu rëy te baax. Donc bi nga amee 18 ans ci la la Yàlla xamale ak Mamadou Massaly. Ndax mën naa xam nga ñëwal ma ci foo ko xamee ak noo ko xamee?
Moom ci jëmu boppam, man d'abord sama yaay Thiessoise la.
Yaay waa Thiès la.
Waaw. Fi ma nekk nii, maa ngi actuellement ni may waxee ak yow nii, maa ngi sama kër maam.
Mais mbaa wóor na ka yaa ngi Thiès ak man rumeur yi ma dégg ne Massaly mu ne dina jël sa bakkan, dina la faat, est-ce que wóor na nga dem Thiès?
Bakkan Yàlla ko yor.
Ok.
Bakkan Yàlla ko yor, Cheikh Ahmed.
Bruit bi mu ngi bari ba ñun mënuñ la dégg. Ñi nekk foofu, ñi nekk.
S'il te plaît.
Mënuñoo dégg ndax mag yaa ngi naan bàyyil, xale yi naan toogal.
Ah.
Ñi nekk ak yow tax neen ba ñun ñiy déglu mënuñ laa dégg te yow mënoo maa dégg. Maa ngi wax mais mënoo ma dégg.
Non, si, ñoom ñëpp génn nañ.
Ok, da ngay wax ak man te bañ a lire commentaire ndax du ñuy commentaire nga war a waxal, man ngay waxal.
Donc man sama yaay Thiès rek, sama kër maam fii la, te dama daan ñëw sama kër maam vacances. Donc moom fii laa xamante ak moom.
Léegi tëj naa commentaire yi, dama bëgg ngeen tapoter ak partager. Loolu rek laa leen sant, kenn mënatut a commentaire. Yéen ñëpp kenn du commentaire, tapoter, partager rek. Maa moom suma live, lu ma neex laa fiy def. Ku bëgg a toog seetaan, ku bëggul nga génn gaaw. Ah, moom fan ngeen xamante nga ne si yaa ngi doon expliquer loolu.
Waaw, sama yaay waa Thiès la, fii la dëkk. Fii laa xamante ak moom.
Mais ci yan anam ngeen xamante? De sa yaay dëkk Thiès taxul nga xam ko.
Voilà, donc sama doomu ndey moo doon takk jabar, ñu demoon di fóoni ji suñu jabar. Ñun njëkk yi biñ demee fóot ko ba ñëw, bi ñuy ñibbisi ci lañ romb ville, donc nit ñi tax ko fa et tout, parce que fii Thiès bu programme amee rek xale yëpp dañuy daw génn. Voilà, donc ci laa ànd ak sama yeneen sœurs yi, ñu ne nañ ñëw leen ñu dem Sams restaurant la, ñu ne Salam Diallo moo fay ñëw tey.
Yaayu Salaam gor la.
Voilà, donc ci lañ dem, ci lañ xamante, mais ci kaw xamante boobu noonu dafa am xaritam bi nga xam ne dafa ñëw ne ma diw nee na nga jox ko sa numéro. Ma ne ko diw bi xaw ma ko. Mu ne ma xamoo diw ci sa dëkk mooy diw.
Mais dëgg-dëgg jamono boobu yow xamoo woon Massaly?
Non, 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 parce que je ne suis pas trop politique quand même.
Ba pare boobu xale nga, ay 18 ans nga amoon.
Voilà, donc c'est ça.
Léegi mu ñëw mu ne la Massaly mu ne nga jox ko numéro bi, après nga ne ko xaw ma Massaly.
Ma ne ko xaw ma ko, bu ko intéressé na ñëw, du ma jox sama numéro inconnu.
Loolooy fayda.
Voilà, c'était ça. Après par la suite ci la ñëw, bi mu ñëwee ni ma kii mooy diw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko ok.
Boobu bu la ne kii mooy diw, boobu Massaly ngi taxaw.
Waaw, nee na ma kii mooy diw. Mu ne ma ça va madame? Ma ne ko oui, ça va. Léegi ci la jëlee sama numéro.
Moom Massaly moo jël sa numéro bi sa bopp.
Waaw.
Ok, léegi bi mu jëlee numéro bi.
Léegi ci la commencé di ma woo.
Wallaay bruit bi bari na ba mënuñoo dégg te lépp waxoon naa la ko balaa ñuy door.
Bari na ba ñun ñiy déglu yëpp mënuñoo
Jarul, tëje buntu bi, bu kenn jarul keneen di duggaat. Waaw, moo gën.
Waaye kër géwél la, noo def bruit bi bari, kër géwél la, dañoo xoromu.
Donc ci lu ma woo téléphone. Ne ma man la diw, reetaan, ma ne ko ça va, noo def? Mu ne ma maa ngi fi, ñu nuyonte yooyu noonu. Ci laa ko ne man sax damay ñibbi. Mu ne ma dangay ñibbi, yaakaar nay ànd? Ma ne ko man ak sama yaay ak samay sœur. Ci la ma jëlal oto. Bu ma jëlee Thiès yóbbu ma ba suñu kër. Voilà, donc ci la ma invité, ma bañ. Bi ma invité ma bañ, mu ne ma bon bu dara et tout affaire, ma ne ko non non, nangu naa ñëw sa invitation mais pas sa kër. Waaw, soo bëggee mën nga ñëw sama kër, comme que c'est la première fois. Donc ci la fa ñëwee, parce que man tamit damaa may kilifa, ma dëkk ak sama waa kër, sama yaay, sama papa. Donc mu ñëw fa, dafa ñëw, ci la fa doon ñëw, parfois ñu dem restaurant, parfois ñu dem këram, ba tey ci am ci.
Léegi moom bi ngeen xamante Thiès, mu jël sa numéro, mu jëlal la oto nga ñibbi yaag sa yaay ak sa ay sœur. Daf la invité nga bañ.
Waaw, daf ma invité ma bañ.
Léegi nga ne ko mën nañu gise mais pas sa kër, moom ci la ñëw sa kër.
Waaw, ci la ñëw sama kër.
Kon Mamadou Massaly daf daan ñëw sa kër ci sa ñoom yaay.
Bien sûr, à la Médina, bien sûr.
Mais xanaa ci koñ bi la daan yem wala ci oto bi wala day wàcc dugg?
Non, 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 non. Ah mais ki la ne présenté na la yaayam ak papaam kay, kooku kay xanaa ci biir kër gi, dëkkuma ci mbedd bi.
Maanaam da daan ñëw ba ci biir kër gi.
Dugg ba ci biir kër gi, waaw.
Toog waxtaan nice comme kuy doxaan. Mënuñoo dégg mama.
Baal ma de Cheikh Ahmed, baal ma de Fatou. Yowee tëje bunt bi ak caabi. Baal leen ma de. Damaa nekkul sunu kër, maa ngi sama kër maam moo tax.
Ok. Léegi moom Mamadou Massaly, à l'âge de 18 ans bam la xamee yow, da daan ñëw ba seen kër di doxaan ci comme kuy wut si jabar.
Waaw, te tànk yooyu ko taxoon a jóg si.
Xoolal, may naa la nga jug nga régler bureau bi s'il te plaît, mënuñoo dégg dara. Jugal, jugal, jugal rek.
Doo ma jàppale, bureau bi yëpp mu ngi fi, wala nga tëj. Ah, yow yaay ubbi bunt bi ah.
Xoolal, tegal téléphone bi nga jug nga dem régler bureau bi
Dem nañ, c'est bon, c'est bon Cheikh Ahmed, c'est bon.
C'est pas bon, ba tey ñu ngi wax, mu ngi ñëw.
Fatou, yow ci boppam yaa war a arrêté dem beeg dikk bi. S'il te plaît tamit.
Maman, jugal nga régler bureau bi pour benn yoon s'il te plaît. Jugal nga régler ko mu jeex. Jugal, du looy toog di wax, jugal nga régler ko mu jeex.
Fatou, est-ce que doo tëj buntu kii bi, toilette bi pour.
Parce que mënuñoo waxtaan.
Non, non, c'est bon, dem nañ.
Ok, moom daf doon ñëw ci kër gi, moom Mamadou Massaly.
Danaa ñëw suñu kër Medina.
Di waxtaan comme kuy wut si jabar, comme kuy doxaan normal. Ok, léegi ci biir doxaan boobu nan la gañee sa confiance ba nga nangu koo fekk këram?
Donc dafa ñëw, bi mu ñëwee waxtaan ak sama papa, waxtaan ak sama yaay, di kaf di ree et tout, affaire yeeg yooyu noonu, wan ma maanaam comme góor bu ñëwee di wut si jabar ni muy comporté wu. Ba pare gëmloo ma ni ma aussi daf may takk. Da taaru jigéen xëy na, surtout nga nekk xale.
Kon moom nekkutoon doxaan doxaan nit, maanaam doxaan la boo xam ne moom Massaly daf la gëmloo woon ne daf lay takk.
Daf may takk, voilà, c'est ça.
Ba pare di ñëw di gis paa bi ak mère bi, yéen ñëpp ngeen am confiance ci moom.
Voilà.
Léegi après bi mu la gëmloo loolu, bi mu doon ñëw ci kër gi, seen première invitation hôtel la woon, këram la woon wala restaurant la woon?
Suñu première.
Bi ngeen xamante ba mu daan ñëw sa kër.
Sama kër, waaw.
Première invitation bu dul sa kër, restaurant la woon wala këram moom?
Non, non, nekkul woon restaurant. Je me rappelle très bien. Côté cimetière Saint-Lazare la woon. Mu ne naa jël taxi fekk ko fa, ma jël taxi fekk ko fa. Après ci laa dugg ci otoom, ñu waxtaan di waxtaan affaire yi, après mu déposé waat ma sama kër.
Nu foofu dara xewul, yóbbuwut la fenn?
Non, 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 dara xewul.
Mais waxtaan bi, ñamal ma ci tuuti. Da doon gagner sa confiance wala dala doon dig ay projet wala amour, mbëggeel la la doon wax?
Waaw, waxi mbëggeel la ma doon wax, comme que góor ak jigéen rek, waxi mbëggeel la ma doon wax.
Xam naa mu neex nga ne jàpp nga kaañ.
Voilà.
Góor a lëndëm. Maanaam mu lay assurer daal, rassurer kat daf laa bëgg.
Voilà, daf ma bëgg a takk.
Ndeysaan, boobu mu ngi nekk kilifa, yaa ngi am 18 ans.
Boobu maa ngi ci 19 ans.
Ndeysaan. Mu nekk kilifa, am tur, nga xam ne yow ki ngay jëflanteel nii am na tur quoi. Ndeysaan, mu di la wan mbëggeel, di la rassurer ba sa xel dal. Mais état instant boobu fekkoon na nga am yaakaar ci moom, nga wóolu ko.
Waaw, fekk na ma am yaakaar ci moom.
Mais est-ce que boobu noonu yow fekkoon na nga am far, yaa ngi woon ak ay góor, wala boobu amoo woon dara?
Non. Farantu ñun Cheikh Ahmed, ñi may seetaan war nañ xam ne sama yaay nekk na nit ki nga xam ne ak sama papa bugguñu woon, bugguñu ñu am xarit. Ñun kenn daaw ñu seet suñu biir kër, kenn daaw fa dugg. Nit day ñëw sax ñëw ne man lay seet, sama yaay ne ko demal, kii papaam da koy tere àndandoo. Su ko defee day dem. Ñi may seetaan tey war nañ xam bu baax li may wax. Donc sama yaay bëggu woon kenn kuy ñëw di ñu seet.
Kon Jamono boobu noonu yow Massaly duggoon na sa bopp bi, gëm loola ba yow xoolatoo benn góor ci àddina.
Déedéet.
Ok, léegi après seen gisee boobu ci oto bi, mu yóbbu la, moo la indi ba kër ga?
Waaw.
Moo la indi ba kër ga?
Moo ma indi ba kër ga.
Mais bi mu la indee ci suuf la yem wala yéegoon na?
Non, yéeg na encore.
Ba gisanteeg mère beeg paa bi?
Waaw, bi problème bi amee, sama rakk bi doon wax ak kii bi doon wax au fait lu bari, parce que tellement amu mënuma woon wax ak jooyeeg yooyu, ki doon wax kooku la tasanteel ci escalier yi. Voilà, kooku la tasanteeloon ci escalier yi, ma doon yéeg, ñu nuyonte.
Léegi mu dugg gis mère beeg yooyu, ndeysaan, ñëpp am ci moom confiance. Léegi après loolu kañ ngeen gisee waat?
Gisewaat nañ après këram.
Ok, ci la la door a invité këram. Waa appel yi la rek, mais ça va, day deñ. Après loolu ci la la door a invité këram.
Waaw, ci la may doog a invité këram.
Fan, Thiès wala fan?
Non, Dakar, Yoff.
Ah, mooy appartement ba nekk Yoff. Ci wetu station bi noonu, wetu rond point Ngor.
Yoff, waa, ci centre aéré bi rek.
Foofu la, fa la daan consulter ñu bëri. Massaly mooy mbër nag. Donc bi mu la invité foofu, fekk yow am nga yaakaar que ki ngay jëflanteel nii kilifa la, du la def lu bon, mais dala dig takk, say ay parents xam nañ ko, pour yow sa jëkkër nga amal affaire. Foofu la li xew-xew.
Donc ki ñëw moom ba présenté sa kanamu yaay ak sa papa, loolu moom doo ci am leen loo xam ne peut-être lu sens contraire lay doon. Donc moom amoon naa ci yaakaar.
Donc foofu la defee, foofu la li war a xew xew, yëfi mag fa la xewee.
Waaw, donc non, non, juste dañ doon waxtaan et tout pour ma xam fi mu dëkk.
Keroog bis boobu yëfu mag xewul.
Non, non, yëfu mag xewul.
Waaw, xam nga dama am kersa nag. Léegi après mu gunge la nga ñibbi.
Waaw, mu gunge
Léegi génn bi am na, léegi yow xam nga ne am nga copain. Mais ci biir boobu noonu daf la daan woolu bari, di la jox ay xaalis, di la dimbale sa yenn besoin xanaa.
Ah mais bien sûr.
Mais tabe na moom, day joxe moom, ku tabe woon la ci yow.
Jàppale bu baax.
Ndeysaan, góor noonu la mel, bu la waree def lu bon dalay may confiance, di la neexal ba pare pour mën laa jekku. Ñun góor ay imbécile leen, noonu la ñu mel. C'est pas Massaly rek, man mii noonu laa mel, ñun ñëpp noonu leen mel. Léegi am na confiance su mère bi ak paa bi ba soo fay dem duñ la wax dara parce que dañuy jàpp ne kilifa nga amal affaire.
Dëgg la.
Donc mu invité la ci oto bi, ngeen waxtaan, mu déposé la, ba tey deful dara.
Déedéet.
Mu invité waat la këram, deful dara. Dafa bëggoon nga bañ wala jéemutoon sa essayé wul?
Non, non, jéemul woon.
Doomaraam dëgg noonu lay def. Man daal, man may Massaly numéro 2, man Massaly rek lay topp. Léegi troisième fois ci la la door a invité kër ga. Ah, encore pour la deuxième fois.
Waaw.
Bi nga demee foofu la yëf yi mag xewee.
Thiès, parfois bu ma daan dem Thiès, moom moo may indi. Dama daan fekk sama kër maam, déposé ma, indi ma.
Moom Massaly da daan ñëw ba sa kër maam biir Thiès?
Waaw, jël ma.
Xanaa boobu jabaram yi nekkuñ Thiès?
Ah, peut-être.
Léegi mu bàyyi jabaram mi ñëw fekk la foofu, jël la, indi la ba Dakar. Ah mama, man dama foog ne léegi nga jongo ma, mais keroog dafa mel ni yow da nga juddu jongo ma, parce que li tax nga jaral Massaly loolu du hasard. Ok, léegi bi mu la invité kër ga pour la deuxième fois, nga dem.
Waaw, ma dem.
Foofu la yëfi mag xew.
Waaw.
Ok, mais moom forcé wut la woon?
Ah mais bien sûr.
Daf la forcé? Ah.
Moom mooy ki ma ko laaj.
Waaw, mais daf la forcé wala forcé wu la?
Première fois bi. Jamais du bàyyi loolu mu sedd daal.
Non, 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 damay laajte man. Non, man mënuma bàyyi mu tàng mbaa mu, damay laajte rek, première fois bi daf la forcé wala forcé wu la?
Waaw.
Daf la forcé?
Waaw.
Ah non, satisfaire ma ci laajte bi dafa des maanaam.
Comme que moom loolu moom, xoolal, bëgguma woon sax ñu wax ci loolu, bëgguma woon ñu wax ci, s'il te plaît, loolu mën naa la ko ñaan nga may ma ko.
Non, non, dina la ko may, mais dama koy tëb après. May ma bii rek tontu bi. Première fois bi daf la forcé?
Waaw.
Ok, waxuma li xew, man nandite la, li yàgg naa lekk ceeb, mais nan la la forcé? Ban genre forcé quoi, s'il te plaît rek ñu tëb.
Juste dama ñëw këram, bi ma ñëwee këram, après mu xel mu jus ma naan, mu dem sangu, auto serviette et tout, affaire yi yooyu noonu. Ci la ma ne kay toog fii, ma dem toog, jàppee ma dara tamit, loo jàppee ma woon dara, tey dara dina xew wala soit leneen ak leneen, xalaatuma ko woon daal. Voilà, c'était ça. Après li ko xew fa la, ci la ko xewee.
Léegi bi moom da nga ñëw mu xelli la jus nga naan, mu dem sangu. Bi mu ñëwee, au lieu que mu respecté boppam en tant que kilifa, mais respecté la comme jigéen, dafa oddoo sarbet na la toogee ne la nga toog ne la. Après loolu lu mu def moom?
Non, non, dara, juste dafa ñëwaat di ma raay affaire yi, laaj naa ko li ma lan et tout. Après mu ci lañ toog doon waxtaan, mooy gëm loolu bari. Di ma xam loolu bari, naan ma non, c'est que c'est-à-dire même lii bu xewee sama diggante yow teewul di sama décision bi ma jël dama koy def.
Xam nga dafa neex làmmiñ ak làmmiñ bu dotom bi.
Voilà, loolu la.
Après noonu la la forcé, nga dem ba benn moment mënatoo bañ, nga bàyyi ko. Mais métti woon na ci yow keroog, gaañu woon nga.
Dëgg la.
Oh massa. Léegi nga jógee fa, sa micro bi tëju na waaye ubbi waat na.
Waaw.
Nga jógee foofu noonu ci incident boobu.
Waaw.
Nga ñibbi kër ga, lan moo doon seen conversation après loolu?
Mu may woo téléphone. Depuis loolu moom, bi mu xamee ba léegi moom, musul toog te woowu ma. De mënu musuñu toog tamit 2 jours de gisante wuñu Dakar.
Mais bi nga fa jógee, newoo ko naan dang lim nga def neexuma, gaañ nga ma zaar yo, waxoo ko dura, danga ko ne neex na rek wala?
Non, waxuma ko dara.
Danga ko bàyyi ci biir. Lan moo taxoon nga noppi bàyyi ko ci biir, lu tax?
Non, dara. Peut-être dafa gagné woon sama confiance rek.
Ak lim lay forcer yëpp, yow pour yow ça va, parce que séq nga ko gor quoi, ku ko jar.
Pour ma seet naa ko, c'est ça.
Ok, mais waxoo ko sa yaay, waxoo ko kenn. Après loolu, bi ngeen di gisewaat pour la deuxième fois, jege na wala dafa sori?
Non, non, après dafa ñëwaat taxaw suñu buntu kër, ñu toog waxtaan, fekk mu jóge liggéey. Ñu waxtaan, après ma wàcc, mu jox ma li may jox, après ma dem. Mais teewul nag chaque jour ñu ngi déggante, te daaw ñu toog 2 fan di gisante wuñu.
Ok, mais moom saa yu ngeen gisee waat nag dina def yëfu mag.
Waaw.
Ah, Massaly mi moom alde na di. Donc fi ngeen commencé yëfi mag ak fi mu lay ëmbalee, ñaata temps la?
Parce que 2016 lañ xamante.
Waaw.
2017 laa ëmb.
Ci nga am doom wala ci nga ëmb?
Non, si ci 2017 bi laa ëmb, waaw, parce que boo dee xool, avril laa ëmb, décembre laa am doom.
Ok, ban mois ci 2016 bi ngeen xamante?
Non, je me rappelle plus.
Xamoo ko, mais daal ci 2016 bi la.
2016 la, waaw.
Avril nga ëmb, nga yëg ne ëmb nga. Non, mais kon 8 mois la. Soo ëmbee avril, am doom décembre, 8 mois la.
Non, mais est-ce que nekk woon ci début kii bi, début 2016?
Ngeen xamante. Ok, léegi mën nga ëmb 1er avril, am doom 31 décembre. Kii kañ la judd? 24 décembre.
Waaw.
Ok, loolu c'est possible, mën na nekk 9 mois kak. Ok, léegi bi ngeen commencé def yëfu mag ba nga xam ne yow, kañ nga xam ne ëmb nga?
Dama toog gisuma sama règle, tombek sama benn copine mu ngi fi.
Kooku nu mu tudd sax, suma xarit bi?
Soda, Soda.
Sooda, Sooda.
Soda, waaw. Voilà, donc ma wax ko, expliquer ko, parce que ragal naa wax sama yaay dara. Ma gis sama yaay ni muy sonnee ci ñun ak tey liñ doon yaakaar ak tey fi mu mujj li am. Donc ma ragal wax ko sama yaay. Soda ñëw kër ga. Bi mu ñëwee kër ga, ma ne ko man daal un mois ngi nii gisuma samay règle, xaw ma lan moom daal. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma kon dañ dem hôpital, ñu yóbbu ma hôpital. Après ñu seet, ñu ma xamal ne dama ëmb am un mois. Nii laa.
Bi nga demee def ta bi nga ko waxee Sooda, ci ngeen dem hôpital.
Waaw.
Ngeen jënd test bi, ñu test la, nga xam ne da ngaa ëmb 4 semaines. Ok, léegi bi nga gisee ëmb bi 4 semaines, lan moo doon sa première réaction?
Dama jooy, Cheikh Ahmed.
Lan nga doon jooy?
Non, dama jooy parce que yaakaaruma ko woon, fooguma ko woon aussi ci man.
Mais yaa ngi doon lekk cere. Yow xam nga ne yaa ngi lekk cere. Lan moo tax yaakaaroon ne sa biir bi dina am cere?
Dëgg la.
D'accord, léegi bi loolu xewee, nga xam ne lii dal na la, nga jooy. Après ban mouvement nga njëkk a def ginnaaw bi nga xamee ne léegi lekk nga cere ba sa biir bi am na cere? Léegi lan nga def ginnaaw bi nga demee vérifier que am nga enceinte 4 semaines, jooy nga yaag Sooda, xam nga affaire u xale ak mbokk, xarit ak xarit. Après lan nga def après loolu?
Dama ko woo téléphone.
Nga woo Massaly téléphone?
Waaw, directement.
Bi nga ko wooyee, loo ko wax?
Dama ko ne dama la soxla. De dama la bëgg gis. Mu ne ma d'accord, amul problème, su ma wàccee dinaa la woo. Léegi mu wàcc. Mu woo ma ne ma maa nga fa. Léegi ma dem, bi ma demee am naa fa koo xam ne fekk naa ko fa, jarul samay tudd turam.
Waaw, xam naa ko.
Très bien, fekk
Ku siiw la nii, nekk Sénégal, jongama, nit ñi xam ko.
Jigéen, voilà, ma fekk ko fa. Mais bi ma ko fa fekkee, dama ko fekk ci biir néegam, ma woo ko ne ko diw, ba mu ne maa, ma ne ko dama soxla. Mu génn. Ba mu génnee, ma jël test bi jox ko ko, ko man dama ëmb, mu reetaan.
Maanaam yow bi nga demee këram.
Dama yóbbaale test bi.
Waaw, mais yaa ngi ko fekk këram. Ak jigéen bu xees, bu jongama, bu rafet, ku siiw, ku ñëpp xam. Nga ne ko dama la soxla, moom mu génn bàyyi jigéen bi néegam. Dem ak yow ci biti.
Dem ak man ci biti.
Waaw, léegi nga yëkkati test enceinte bi wane ne da nga lekk cere, nga jox ko ko. Lan moo doon réaction bi nga ko ko joxe?
Bi ma koy jox, dafa reetaan na ma ëmb, ma ne ko waaw, ma ëmb.
Ndeysaan.
Après ci la ma ne demal, dinaa la woo, yëkkati xaalis jox ma, ne ma paasal fii taxi. Léegi bi ma demee, daf ma woo di gel, xam naa bi gel bi demee mu woo ma téléphone dama waa léegi comme que affaire bi demee na nii, foog ñu dindi ëmb bi.
Moom Massaly.
Dama foog ñu dindi ëmb bi. Ma ne ko dindi. Ma ne ko loolu lan moo tax? Mu ne ma non, foog nga dindi parce que kilifa laa ci dëkk bi, xam nga demal, bëgg naa la, nee naa dama lay takk, dindi ëmb bi ma takk parce que mënuma la takk ci kaw ëmb.
Mais.
Ci benn côté. D'accordoon naa ak moom.
D'accordoon nga dindi ëmb bi? Lan moo taxoon nga d'accord dindi ëmb bi?
Parce que xaw ma. Parce que
Waaw, mais ma foofu man ma wax suma waxi bopp bu may engagé. Yéen jigéen ñi laay waxala. Àdduna nan la góor di waxee ne kilifa la?
Ne moom kilifa la ci dëkk bi, mun a tiim xale bu am 18 ans, 19 ans, yaayam am ci yow confiance, papaam am ci yow confiance, nga théorie ko, gëmloo ko mbëggeel ba mu gëm la, nga di ko tiim, di ko summi te doo ko def sa doom, di tëdd ak moom ba mu ëmb, nga ne kilifa la. Loolu kilifa amatu fa. Kilifa bu summee tubéyam fu dul ci wanag di saw, lu koy ba jur war na ko accepter, nangu ko. Looloy dëgg. Ba pare moom Massaly miy jàng alquran, moom Massaly mi doon taxaw di wax ne Ousmane Sonko dafa war a wuyu ji Adji Sarr, te ba tey mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr leerul, ndax Adji Sarr noonu nañu dafa biir, te ba tey kenn gisul doom. Adji Sarr noonu ñu den koo tëddee, ba tey gisuñ lu leer. Moom mi doon advocate di saaga Ousmane Sonko, di saaga lu Ousmane Sonko, su demee ba def lu ñaaw lii, moom war naa ñeme dëgg gam doon wax Sonko, wax ko boppam. Loolu mooy dëgg. Soo demee ba naan diw dafa dàmpaloo nag dàmpalul, di joxe moral, yow war ngaa mun a nangu sa moralu bopp. Loolu mooy dëgg. Beneen ba ca topp, nan ngay waxee ne yow jàngkati alxuraan nga, danga bëgg alxuraan, li la alxuraan defal lu ne nga ne alxuraan nga yaakaar, da ngay wër kaaba gi, da ngay dem ci Seydina Limaamu Laay, mën a abuser sa pouvoir en tant que kilifa, tiim xale 19 ans di ko tëddee, di ko tëddee ba mu ëmb, nga ne ko neen yàq biir bi parce que yow kilifa nga. Ana Yàlla? Ana yonent bi? Ana alquran? Wane woo ko fi, mais wane nga sa bopp ne Ousmane, man da pour mu leer, duma Pastef, man gëwma Sonko, gëwma politique am, duma musa doon Sonko. Dama bëgg mu leer, nekkuma ñiy wax ci Sonko pour nit ñi apprécier leen, déedéet. Man su ma bañee démb damay bañ tey, mais dëgg boo ko gisee des koy wax. Massaly wër na télé yeeg rajo yépp, te maa ngi koy wax fii. Mamadou Massaly, deuxième seede Adji Sarr bi ak Adji Sarr la daan partout ca toolam ya. Man maa ko wax. Da daan dajale Adji Sarr. François Hélène Guèye moo jël Adji Sarr yóbbu ci Massaly pour mu dimbale ko. Muy dajale Adji Sarr ak xaritam di leen partout ci tool yi. Ba man gis naa vidéo bu mu laal Adji Sarr ba pare sol sous-vêtement bëstandiku nii. Vidéo boobu xam na ne du lu ma mën a inventé, ci Adji Sarr la nekk. Kon léegi yow soo toogee nekk kilifa di abuser sa pouvoir, di abuser sa pouvoir, di jël ay jigéen yoo waroon a jàppale, yoo waroon a taxaw dimbali leen ba ñu am seen pouvoir, nga di leen abuser ba ëmbal leen ne neen yàq biir bi. Loolu du lislaam, du ngor, du diine, du fulla, du fayda. Loolu dama bëgg ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax. Te dama bëgg yéen góor ñi ngeen taxaw taxawaay bii ma taxaw pour jigéen ñi. Yéen jigéen ñi ngeen taxaw. Gis nga, muy ku sant sant bu rëy, muy niti diine, muy niti aada, waxuma la biiral sax, waaye ku la fi nax ba tëddee la, fonkul la, respecté wu la, weer ko. Ndax bu ñu weeroon góor ñiy def lu bon nag, jigéen ñi am jàmm. Te jigéen ñi dañu mérito respect, dañu mérito jàmm, dañu mérito tranquillité. Jigéen amul bu fi doon caga, ku fi doon caga góor a la def caga. Nan ngay jàppee jigéen tëddee ko ba sa xol sedd, nga ne yow kilifa nga, taxawee boor bële? Ku ci ànd, ànd na ci jikkoy doomaraam, ku ko def doomaraam, muy Cheikh Ahmed Cissé, muy keneen ku dul Cheikh Ahmed Cissé. Léegi mama, ma dellusiwaat ci yow bim na.
Oui.
Bi nga xamee ne Yàlla dogal na li muy dogal, comme noonu leen koy waxee, mais Massaly def na yëfi doomaraam yi mu def ci yow ba nga ëmb, mu convaincre la ne neen yàq biir bi. Léegi taxoon nga.
Xaw ma luy ëmb de, boobu la may doog a dal, tiit naa, xaw ma nan lay jàkkaarloog sama yaay. Mais dafa sonn ci ñun.
Ndeysaan. Léegi après loolu, bim la waxee nga nangu, wax ma moment yooyu lan nga dund ak nan nga mujjee pour quelques mois.
Voilà, mu ma doon woon, ñu ngi doon déggante bu baax, ñu ngi doon déggante moom. Mu ne ma dafa nekk ci élection législative, donc bu élection yi jeexee Dina jublu ci samay mbir. Ma ne ko ah d'accord, baax na. Ñu di dem, di dem, di dem, di dem ba ma am 3 mois.
Mais baal ma, diggante bi mu xamee ne da nga ëmb.
Un mois.
La ñu waxee neen yàq ëmb bi, ah?
Un mois.
Bi nga amee un mois la ko xam. Mais diggante boobu ak élection yooyu, mu ngi la daan gis di barkelu, di xewlu, wala ci la la bàyyi?
Bien sûr, mu ngi doon gisee bu baax.
Non, dégguma, dégguma. Xaaral ma laajaat la, comprendre ko. Maanaam bi li xew xewee, ba nga def test ba xam ne yow dangaa biir, nga wax ko ko, mu reetaan reetaanam boobu, na la neen ko dindi ba convaincre la. Dafa continuer di tëddaat ak yow?
Waaw. Donc biñ demee ba ma am 3 mois, ci laa dem sama kër maam. Bi ma demee sama kër maam, mu jël si ma.
Thiès.
Waa Thiès. Ci lañ jóge Thiès, man ak moom, di ñibbi si Dakar. Ci la ma ne ëmb bi dañ koy dindi. Ma ne ko duma ko dindi parce que duma dem.
Nga ne ko duma ko dindi?
Waaw, ma ne ko duma ko dindi. Mu ne ma dinga ko dindi. Yuuxu ma, mbaj ma.
Ey, moom Massaly mu yuuxu la, mbéj la yow?
Waaw.
Ci biir oto bi?
Ci biir oto bi. Fekk ñu ngi ci péage bi, du tombeek boobu ñu ngi nekk di defar, nu mu tuddati, kiiwu Diamniadio bi, stade Diamniadio bi xaw ma.
Waaw, mooy bu Ablaye Wade bi Macky Sall defar.
Waaw, boobu ñu ngi ko doon defar. Donc ne ma damay nangam taan sa ndey léegi, wàcce leen ci péage bi.
Mu saaga la ndey, yuuxu la ba pare agressé la, mbéj la. Oh, mais moment boobu noonu, moment boobu mu la doon intimidate, di la yuuxu ak baatam bu rëy boobu, di la saaga ndey ak orma bi ko sa yaay jox en tant que kilifa gi mu doon, mu di la dóor mbéj, yow lan nga doon yëg jamono boobu?
Am lu ma metti parce que boobu lay
Mais tiitoon nga, ragaloon nga, sa fit demoon na?
Si, yóbbu woon na sama fit.
Nga noppi?
Ndax ki jàkkaarloo di la wax yéen nii, kooku am na fit def la leneen lu dul lim lay wax.
Oh, mais mu mbéj la, saaga la, yuuxu la, yow waxoo dara, da nga noppi rek?
Waxuma ko dara, damaa jooy noppi. Damaa jooy noppi. Après mu naxtaan ma, daal di ree, na ma waa maa ngi jéggalu, dama juum. Boo déggee ma wax la loolu wala ma saaga la, def la lii, parce que sama kër gi ma nekk, maay jiite, kilifa laa fa, maay jiite julli.
Ndeysaan.
Léegi lenn la ñuy def. Ma ne ko waaw. Munuma léegi ëmb bi dangay am dangay dem Paris, France, ami jee fa doom. Ma ne ko waaw. Mu ne ma wa ilaa ma jox la xaalis nga dindi ko, nga dem liggéey, nekk ci sa business bopp, ma doog laa takk.
Maanaam bi ginnaaw bi mu la agressé, saaga la, yuuxu la ba yóbbu sa fit, intimidate la, daf la tegal ñaari option: lijjanti la visa nga dem Paris amee ji fa doom, wala nga yàq biir mu jox la nga def business.
Waaw, ma def business.
Après loolu yow noo mujjee?
Waxuma ko dara, tontuwuma ko.
Moom moo la indi ba sa kër wàccee la?
À part Ma ne ko dindiwuma ko, à part ma ne ko dindiwuma ko. Donc loolu waxaatuma ci. Ci la wax ak sama petite sœur bi, ma ne ko man de sama xel sax dafa nekk ci mbaxal, moom laa bëgg. Léegi ci la woo sama sœur bi, ne ko Fatou, maman mi ngi ñëw, maa ngi koy jox xaalis, mais bu fekkee yor nga foofu xaalis, duggal ci marché bi nga toggal ko balaa muy ñëw mu mën a pare. Sama sœur bi ne ko d'accord. Mais ba léegi sama sœur ak suñu waa kër kenn xamul lu ma dal.
Léegi bi mu la mbéjee noonu ci APS, moo la indi ba sa kër wala daf la wàccee feneen?
Non, dañ ñëw ba ci siège PDS bi, boobu mu ngi PDS. Mu ne ma dama fi am réunion, léegi bàyyi ma, bàyyi nga jël fii taxi, yow nga continuer dem ba ngoon incha Allah. Ma ne ko d'accord.
Mu dem politique yi, mu wàcce la, yow jox la nga dem jël taxi. Après loolu gisante waat ngeen wala gisante waatu leen?
Non, dañ doon déggante période boobu noonu.
Ok, léegi kañ la sa yaay ak sa papa, sa parents yi xam ne da nga ëmb ak nuñ ko xamee?
Bi may am 6 mois, 5, 6 mois lañ ko doog a xam, ndax sama yaay dafa gis ni ma njaxlafkee ak daaw ma toog daal. Donc day gis léegi may tëdd di nelaw, xamul lu ma dal. Ci la woo benn xaritam ne ko man de maman léegi day nelaw rek, xaw ma lan moo ko dal, ba pare dafa tayal. Ci la ma xaritam boobu woo ne ma sa yaay dafa jaaxle, moo ma woo, lan mooy sa problème, lan moo la dal? Après ci la ma wax ne ma baa du luñ yaakaar. Ma ne ko waaw, loolu la kay. Mu ne ma am nga kan la? Ma ne ko diw la. Ci la dem wax ko sama yaay.
Oh. Mais xibaar bi dal ci kaw mère bi, nga doon taawam, doon xaritam nag. Ñi la xam xam ne ku fonk waajur nga. Sa yéene doonoon teral ko, nga yàgg a liggéey, teel a ñafe. Non, non, man ngay xool, bul xool commentaire. Ci li ngay wax ngay déglu, bul déglu commentaire. Man ngay déglu. Man ngay waxal, pas commentaire bi. Yow li ngay wax nga moom, man laajtey laa moom kay commentaire moom moom clavier bi ku ne na def ci rëb. Léegi sa yaay yëg xibaar bi ne taawam, kilifa bu mel ni Massaly daan dugg ci kër gi, mu am ci moom yaakaar. Massaly moomu dugg na këram di forcer doomam, mbéj doomam, saaga doomam, menacer doomam. Lan la mère bi yëg?
Voilà, sama yaay toogal na moment yi nga xam ne dafa feebar, ndax man may taaw, man may taaw ak sama papa. Donc amoon na lu ko metti, ndax nit bu jugee ci àll ñëw dugg ci biir kër wax la waxi góor, maanaam jàpp woon ne tey dina def lii doomam, xalaat ko woon. Amoon na lu ko metti en tant que mère, voilà. Mais xëy na
Léegi bi mu ko yëgee, lan ban rôle la ci joué? Xanaa jéem na woo Massaly, jéem na waxtaan, parce que comme kuñ tooñ sa doom rek, wala daf ko yëg rek noppi?
Waaw, woo na ko. Bi mu ko woowee téléphone ni ko diw, mu ne ko yaay boy, noo def? Mu ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne ko ah, man de dama gis maman boobu ba léegi muy tëdd ko jug, xaw ma lu ma laaj ko, mu ne dafa am lu ko dal. Mu ne ko waaw, mu ne ko déglu wàññi kii bi. Mu ne ko de dafa am lu ko dal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag deret gi jaxasoo na ba pare, di yéen ñaar ñëpp maa leen bokk jur.
Ndeysaan.
Voilà, deret gi jaxasoo na, donc moo tax ma ne xaaral ma woo la téléphone. Mu wax ak sama yaay wax ju rafet, wax ak sama yaay wax ju rafet. Ba sama yaay ne ko comme que dem na ba tollu fii, foog ñu yóbbu ko hôpital parce que war nay dem visite. War na dem visite. Après ci la yëkkati xaalis yónnee ma.
Maanaam bi ko mère bi njëkkee wax ëmb bi, foofu waxul déedéet.
Déedéet, defu ko.
Dafa accepté li mère bi wax, mu yëkkati xaalis jox leen pour nga dem hôpital.
Parce que boobu mu ngi woon ci élection législative yi.
Buggutoon coow jug parce que élection beeg yooyu. Mun nga dem mu jox la xaalis pour ngeen dem hôpital gérer seen bopp.
Pour ñu dem hôpital.
Ok, léegi après bi mu yónnee xaalis nga dem hôpital.
Ñu dem hôpital, defe naa 2 jours lañ ci teg mu woote. Bi mu wootee téléphone, daal di ne am na ku ma woo téléphone, xaw ma ko. Moom lii lay wax sama yaay. Sama yaay ci dëgg, maa ngi ci fen. Yàgg yàgg dama koy fekk ji. Mu daal di ni parce que am na yoo xam ne sax doo sax comprendre, Cheikh Ahmed, parce que tey mënoo toog jigéen ëmb daan nekk ak yow subaak ngoon, xamul kenn ku dul yow, nga wëlbati ko naan nit moo ko woo téléphone ne ko doom ji Dame Sène ko jur ci ko.
Dame Sène man?
Dame Sène waykat, waykat mu taasukat.
Maanaam Massaly ginnaaw bim la daan jëlee Thiès, mbécc la, dindil biir bi, jox sa yaay xaalis pour nga dem hôpital, dafa toog ba benn jour rek mu ne kenn moo ko woo ne ko do mama mam doon tëddee ba mu ëmb jurul doom ji, Dame Sène woykat a jur doom ji.
Waaw, de El Capo.
Ah waaye Dame Sène xanaa yaayam dafa ñaaw nag moom, lan la lu mu def?
Nii rek la ci dugalee Dame Sène.
Ñii la ci dugalee Dame Sène. Damay leeral tamit askan wi, man ak Dame sekkuñu dara. Barki Cheikh Tidiane gi ma yaakaar, sekkuñu dara man ak moom, da dara mës taxaw sama diggante ak moom.
Daam musta jàpp pitax, musta yër kaaf gi.
Barke alxuraan, Yàlla bu ma fekk sama njëriñu doom, man moom rek laa am. Musuma sekk ak moom dara.
Mais kon lan moo tax Massaly tudd, maanaam ban yabaate la Massaly war a yab Daam rek ba tudd ci Daam, ak lu tax xanaa kam?
Peut-être dañ mën a gancé li ñu mën a gancé ba pare.
Léegi bi mu waxee ne ñu ne Daama ko jur, après ban position la taxawee?
Dafa taxawee ni que comme que nit ñëw na nee na ko juróo ko, dañuy def test ADN.
Moom Massaly moo njëkk a proposé test ADN.
Da ñun ñoo dem seen kër, man, sama yaay, sama maam ak sama xarit bi nga xam ne bi may def test bi man ak moom ñoo àndoon.
Mooy Sooda, sa xarit bu baax bi.
Voilà.
Léegi seen kër, soo waxee seen kër fan la, fam la daan tëddee Dakar wala Thiès fam dëkk?
Non, Thiès, seen kër ci jëm boppam.
Ok, ma ne ma posal foofu, Massaly mus nga gisanteeg moom seen kër Thiès?
Non, musuma dem seen kër Thiès, mais mës naa bu ma fa daan dem, chaise la daan teg seen buntu kër, ma ñëw gisanteeg moom, après ma delluwaat, mais musuma dugg seen biir kër.
Ok, léegi bi nga ëmbee sa yaay, sa maam, yow Ak Sooda ak kan?
ak Sooda. Ñun ak sama rakku yaay.
Ak sa rakk yaay, sa tante, yéen juróom yéen a dem.
Waaw, ñun
Kër Massaly, bi ngeen demee, kan ak kan ngeen fekk kër Massaly?
Ñaari nijaayam.
Ñaari nijaayu Massaly.
Ak nijaayam, grand frère am.
Ak grand frère am.
Waaw, ñoom lañ fa fekk ak benn xaritam.
Benn xaritu Massaly, ñaari nijaayu Massaly ak benn grand frère am. Yaayu Massaly ak papi Massaly fekkoo leen fa?
Kan si?
Yaayu Massaly ak papi Massaly fekkoo leen ci kër gi?
Non, papam dafa gaañu. Yaayam
Papam dafa gaañu. Heaven, nuyu naa la. Léegi bi ngeen demee toog foofu, ñaari nijaayu Massaly, benn grand frère Massaly, Massaly ci boppam ak xaritam, sa tante, sa yaay, sa maam, yow ak Sooda, nan la waxtaan bi dooree? Kan moo wax? Ban réaction moo am ak lu am ci kër gi foofu?
Waaw, sama yaay dafa ñëw, bi mu ñëwee wax li koy li yëkkati ay tànkam.
Lan moo yëkkati tànkam? Expliquer ma waxtaan mi ndax nan tey xam lu fa xew.
Voilà, doomam dafa nekkoon en état te Massaly da daan ñëw këram. Te doomam xamul kenn, du génn du dem fenn, xamul kenn ku dul Massaly. Donc Massaly mi ngi toog. Léegi biñ toogee waxtaan ba ay ndijaayam ñëpp wax, parce que bi ma ñëwee toog sax dañ doon wax ne peut-être ëmbuma, fan laa def sama doom jeeg yooyu noonu. Voilà, kii bi ñëwul defaat.
Lan bi ñëwul?
Nan fan laa def sama doom ji di ma tooñ. Léegi ci la Massaly daal di ne doom ji comme que dañ ko woo ñu juru ko, donc moom juru ko, donc li mu mën mooy xale bi bu juddoo incha Allah dinañ def test ADN, ñu tëj wax ji.
Ok, ci jotaay boobu noonu.
ADN moo ñu koy proposé.
Ci jotaay boobu noonu.
Jotaay boobu ay mbokkam ñëpp a ngi toog.